Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu ngi sant suñu Boroom tabaraka wa taala, dundal nañu sunna abina Ibrahim alayhi salaam ci Tabaski. Mu nekk mbégte, nekk itam loo xam ne lu amul benn jafe-jafe la. Li Borom bi di wax xayru zaati sawka, maanaam amul ak dëkk, métit amu ca, waaye lépp xéewal la. Waaye nag ñu xam ne suñu digganteeg Ibrahim alayhi salaam yemul ci ñu dundal sunna Tabaski jële ko ci moom, waaye diine jii di lislaam continuité la ci diine ji Ibrahima nekkoon alayhi salaam, te mooy wéetal suñu Boroom, sori bokkaale. Looloo tax suñu Boroom tabaraka wa taala digal nu nun jullit ñi ñu roy ci Ibrahima alayhi salaam ci xanifiya gi mu nekkoon, gi nga xam ne suñu Boroom da ko ciy melal, di ko ci tagg. Suñu Boroom a ngi wax ne yahood yi ak nasaraan yi, kenn ku ne ma ngay woote ca lam nekk, naan koonoo hóodan aw nasara tahtadoo, kon ngeen gindiku. Yahood yi ne ku bëgg a gindiku nekkal yahood, nasaraan yi ne ku bëgg a gindiku nekkal nasaraan. Borom bi ne déedéet, nee leen bal millata Ibrahima xanifa. Ku bëgg a gindiku kay, diine Ibrahim ngay topp, muy diine ju sori bokkaale. Wa ma kaana min al musrikin. Gis nga suñu Borom fu mu ko tuddee rek, lam cay daanee la mooy wa ma kaana min al musrikin, moom day mësta bokk ci ñiy bokkaale. Borom bi waxal ne neel Yàlla day mboolem lu mu wax lu dëggu la. Qul sadaqallah, topp leen yoon wi Ibrahima jaaroon, fattabi'u millata Ibrahima xanifa. Kooku ndigal la ci mboolem jullit. Borom bi nee na topp leen diine Ibrahim, ndax lan? Wa ma kaana min al musrikin, moom day bokkul woon ci bokkaale kat. Borom bi ne amul ku gën a rafet diine ku jébbal boppam Yàlla, di rafetal topp diine ja Ibrahima nekkoon. Wattabaa millata Ibrahima xanifa, ndax kat Ibrahima eggoon na ci ba suñu Borom def ko xarit, wattaxasallahu Ibrahima xalila. Borom bi ne neel man de Yàlla moo ma gindi jëme ma ci siraatul mustaqim. Lan mooy siraatul mustaqim? Mooy diine ju jub. Lan mooy diine ju jub? Mooy millata Ibrahima xanifa, diine ja Ibrahima nekkoon, sori lool bokkaale. Wa ma kaana min al musrikin, moom di mësta bokk ci bokkaale kat yi. Suñ Boroom wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax yu naa la ne la toppal diine ji Ibrahima nekkoon, summa awxaynaa ilayk an ittabi millata Ibrahima xanifa, ndax kat wa ma kaana min al musrikin, moom day mësta bokk ci bokkaale kat yi. Suñ Boroom tagg Ibrahima ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifa walam yakun min al musrikin. Ibrahima daal moom aw xeet la, ndax moo présenté woon xeetu ñi wéetal suñu Boroom tabaraka wa taala, ñi weddi Yàlla ak ñi koy bokkaale ak ñi ko wéetal. Ñi ko wéetal nag Ibrahima moo leen représenté ak képp ku topp ci moom. Mu ne Ibrahima moomu day ku sori bokkaale la, mës da bokk ci bokkaale kat yi. Suñu Boroom ne deel wax ne man day jëbale naa sama bopp ci Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, xaniifan, sori lool bokkaale, wa ma ana minal musrikin, man day du ma bokk ci bokkaale kat yi. Suñ Boroom del wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa an aqim wajhaka li diine xaniifa, jëmaleel sa jëmm sa lépp ci diine, diine ju sori bokkaale, waaye wala takunanna minal musrikin, bul bokk mukk ci bokkaale kat yi. Suñ Boroom dellu wax ne fa aqim wajhaka li diine xaniifa, jëmaleel sa bopp ci diine joo xam ne ju sori bokkaale la, ndax kat loolu mooy baax bi suñu Boroom bind doomu aadama, fitratallahi allati fatara naasa alayha. Yàlla doomu aadama da koo bind ci wéetal Yàlla, laa tabdila li xalqillah, te nag Yàlla lu mu bind dana leneen mënu koo wottee. Moo tax ku fi bàyyi tawxiid cib coono rek ngay nekk. Zalika diinul qayyim, loolu mooy diine ji jub, walakin aksara naasi laa yaalamun. Suñu Boroom delloo wax ne wattandiku leen sobe ci jaamu xeram, fajtanibu rijsa minal awsaan, na ngeen wattandiku di wax waxi neen, na ngeen nekk xunafaa lillah, ñoo xam ne dañoo wéetal Yàlla, gayra mushrikina bi, duñ ko bokkaale ak dara. Borom bi dellu wax ne wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin, digaluñu leen dara lu dul ngeen jaamu seen Boroom, sellalal ko diine, xunafaa, nekk ñu ko wéetal, nekk ñu sori bokkaale.
Di taxawal julli, di joxe asaka. Wa zalika diinul qayima. Loolu kat mooy diine ji jub ji, diine ji nga xam ne mooy alxanifiya, te mooy diine lislaam, mooy diinal wéetal suñu borom tabaraka wa taala, mooy diiney denc bokkaale ak bokkaalekat yi. Bokkaalekat ya, lu ñu la jege-jege ci mbokk, lu ñu la am amal njariñ ci àdduna, waaye ne ci bokkaale, suñu boroom lam la digal mooy na nga leen dagg, na nga leen baax. Te nee na loolu ngeen royee ko ci Ibrahima. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima wallazina maa. Am ngeen royukaay bu rafet ci Ibrahima ak ñim àndaloon. Lan la ñuy roy ci ñoom? Is qaalu li qawmihim, dañoo wax seeni mbokk ne leen: inna buraau minkum, nuñ day deñ nañ ci yéen, wa mimma taabuduun, ak nag li ngeen di jaamu, min dooni laa telu Yàlla. Kafarna bikum, weddi nañu li ngeen nekk. Wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan. Kon nag xam nañ ne mbañeel ak noonoo dana judd suñ diggante ba faw. Kañ lay jeex? Hatta tuminu billahi waxda. Su ngeen demee bëggam Yàlla, wéetal ko daal, li doxoon suñu diggante lépp ci mbañeel ak noonoo day jeex, ndax jotewuñu leneen, tawhid rek moo ñu taqale. Yahuud yi ak nasaraan yi, kenn ku ci nekk day woote woo askanu ci Ibrahima, waaye suñu borom dàq na seenu askanu ci Ibrahima, ndax dañoo bàyyi diina ja Ibrahima nekkoon, mooy diiney lislaam, diiney jébbal sa bopp Yàlla te wéetal ko. Ñoom ñu wut weneen tur, tudd yahuud mbaa ñu tudd nasaraan. Waaye suñu boroom askan lu googu mi ngi ko saxalal jullit ñi. Kon lu ñëpp doon xëccoo, Yàlla jox la ko. Kon nag lay tax nga mérité ko, war nga koo téye. Suñu boroom nee ne: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahima dub yahuud, dub nasaraan. Lu mu doonoon? Walakin kaana xanifan muslima, muslima. Ibrahima jullit la woon bu sori bokkaale. Wa maa kaana min al musrikin. Inna awla nnaasi bi Ibrahim, Ibrahima mi ñuy xëccoo, ki ci gën a yey mooy lallasiina tabauhu, mooy ña ko toppoon, fekke woon jamonoom, topp ko. Ak ñan? Wa haasa nabi, ak yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wallasiina amanu, ak nag mbooleem ku gëm Yàlla rek, kenn gënu laa yey ci Ibrahima. Wallahu waliyul muminin. Ibrahima alayhi salaam, taxawaayam ci tawxiid, Alquran saxalal na ko ci ñetti taxawaay, te ñetti taxawaay yooyu, foo fekk bokkaale foofu lay jaare. Borom bi subhaanahu wa taala jox ko aw lay woo xam ne sax du ay lu mu leen di tuxal naa leen Yàlla nee na, waaye ci wàllu xel rek la leen jaare pour leeralal leen lii ngeen di jaamu te du Yàlla, kenn waru koo jaamu. Moom la borom bi ne: wa tilka xujjatuna, loolee sama laya man Yàlla, aataynaaha Ibrahima ala qawmi, maa ko jox Ibrahima. Nee na maa ko jox aw lay, layu xel. Narfau darajaati man nasha, man Yàlla may yëkkati darajay ku ma soob. Inna rabbaka xakimun alim. Taxawaay bu njëkk bi mooy lay wim yeyee ki doon woote woo ne dañ ko war a jaamu, te muy nit, nit kuy wane ne moom des ko war a jaamu, wala ay nit ñu bëgg a jaamu nit. Borom bi ne: Alam tara ila llasi xaaja Ibrahima fi rabbi, xanaa gisoo ki doon dàggenteeg Ibrahima ci boroomam? Lu ko waral? An aataahu llahul mulka, Yàlla da koo jee jox ko nguur. Yëmul ci nguuru àdduna gi, mu bëgg cee boole ne moom moomum nit ñi, nit ñi dañ ko war a jaamu. Is qaala Ibrahimu rabbi allasi yuxyi wa yumiit. Ibrahima ne: Yàlla mi may woote day, moom mooy dundal, mooy rey. Waa joojee ne: may itam damay dundal, damay rey. Qaala ana uxyi wa umiit. Daal di niñ ko nettalee, daal di yónnee ca kaso ba, indi ñaar, kenn ki mu rey ko, kenn ki mu bàyyi ko, ne kii dundal naa ko, kii rey naa ko. Mu nit ñi xamul moom dañuy daal di jàpp ne li mu wax dëgg la, fekk na dara du ci dëgg. Kii dund moom mi ngi doon dund, dundalu ko. Kon dëgg la, ki faatu moo ko rey gannaaw bu ci Yàlla àndee. Waaye Ibrahima bàyyi loola, andi leneen lu gën a leer. Qaala Ibrahim fa inna Allah yati bi samsi min al masriqi fa ati biha min al maghrib. Comme da ngaa man lu Yàlla man, man nga ko. Yàlla moom day jant bi mi ngi koy fenkale ci penku. Kon nag pour ñu xam ne yow lu Yàlla man, man nga ko, fenkalal jant bi ci sow. Fa buhita lazi kafar, mu daal ne tocc nag, amatul tontu, daal di loom. Li wolof yi wax, da ngaa loom, ba ñu wax la dara amatoo dara loo tontu. Wallahu laa yahdi qawma zalimin. Kooku moom éliminé na ko. Kooku doon woote woo nguur moom, nit ñëpp te ca pénc ma ne nit ñëpp a ngi teewoon, wan na nit ñi ne kii li muy woote woo du dëgg, jant baa ngi nii, na ko fenkal ci sow. Waaja mënu ko, tegu ca lu may di ko tëkku. Far Yàlla moom alak ko moom, aw yoo rek moo dugg ci biir noppam, loola moo ko sonal ba moom ni mu faatu, moom ki doon woote woo nguur. Yàlla mbindee fa mi gën a tuuti la ko boole rek pour mu alak ko, mbur xam ne kon kii du dara. Beneen taxawaayu ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu nature bi, benn jant bi wala weer wi wala biddiw yi wala garab yi wala géej yi wala dex yi wala mala yi. Am na nit ñoo xam ne boo demee Inde ay nag la ñuy jaamu.
Am na ñoo xam ne fii ci Sénégal gi ay barak, ay mbëtt ak lu nekk la ñuy jaam, ay guy ak lu nekk. Loolu itam Ibrahima wan leen ne loolu du dara, kenn waru koo jaamu. Bu dee ña doon jaamu jant bi ak weer wi ak biddiw yi, Ibrahima borom bi ne dama koo wan nguuru asamaan ak suuf ngir mu am yaqiin. Nee na ba guddi jotee mu gis biddiw bi, daal di mel ne ku ànd ak ñoom ci loolu, ne ah waaw d'accord naa, biddiw bii de moom kon d'accord naa muy sunu yàlla. Nees tuuti rek biddiw bi suux, mu ne ah yàlla juy suux, yàlla ja dem na, laa uhibbul afilin. Kon ci lu nuy jàpp léegi comme dem na, yàlla joo xam ne day dem suux gisatoo ko. Nees tuuti jant bi weer wi daal di génn leer nañ, mu daal nag haza rabbi. Kon nag dañ jàppe kii yàlla. Kon moom gëmul, ndax moom xam na yàlla, am na tawxiid, waaye nit ñi la bëgg a lay yey cim xel. Mu del bu nu nangoo ne kii mooy yàlla, d'accord. Ñu dem tuuti rek mu suux, falammaa afal. Gis nga, la in lam yahdini rabbi, rabbi jooju mooy wax moo lay xamal ne moom xam na yàlla. Bu ma yàlla gindiwut, la akunanna minal qawmi dallin, man danaa bokk ci ñu sànk ñi. Kon mu nga leen di léebu di leen xamal ne yéen da ngeen a sànk, yéen ñi jàppee weer wi yàlla te weer wi suux na wala biddiw bi suux na, loolu ku ko jàppee yàlla kon sànk ba. Ba jant ba fenkee nag mu dal ne haasa rabbi haasa akbar, kii nag moo gën a rëy nag moom, kii de moom xanaa mën nañ koo jàppee yàlla. Waaye moom it falammaa afalat, ba mu soo, jant ba soo, mu ne la yaa xawmi inni bari'un mimmaa tushrikuun, sama bokk yi, yii yépp dama leen doon wan ne du yàlla, ndax yàlla joo xam ne boo toogee diir dootoo ko gisati ba ba muy ñëwaat, kon ci looy jàpp? Yàlla moom dafay war a nekk jamono bu ne. Ne leen man day jëmale naa sama bopp ci yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, sori lool bokkaale. Wa ma ana minal mushrikin, man day bokkuma ci bokkaale kat yi. Mbokki jullit yi, ci doxalin bii nga xam ne wu ànd ak dal la, ànd ak xuloo, ànd ak yar, waaye ànd ak convaincre ci wàllu xel, ci la Ibrahima yeye ñooñu doon wax ne dañuy jaamuy biddéew ak weer, te borom bi nee na woon laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi lazi xalaqahunna in kuntum iyyaahu ta'budun. Bu leen jaamu jant, bu leen jaamu weer, waaye jaamu leen yàlla mi leen bind. Kon Ibrahima ci la leen wane ne jant beeg weer weeg ak yeneen bindee fi yàlla yépp, muy garab yeeg géej yeeg dex yeeg mala yeeg yépp, waxuma la ñu di ko jaamu, waaye yàlla da koo tàggatal sax doomu aadama ngir muy liggéeyal doomu aadama. Wa saxara lakumul layla wan nahaar, guddeeg bëccëg yàlla da koo tàggatal nit. Wa samsa wal xamar, jant beeg weer wi, wan nujuum ak biddiw yi yépp, musaxaraatin bi amri, yépp ci seen disposition la ñu nekk yéen nit. Inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqilun. Loolu day kéemtaane gi ci ku am xel, da nga xam ne yii ñoom ñoo lay liggéeyal, waaye yow waroo wëlbati ko yow na da nga leen di jaam. Mala yi nga xam ne itam yàlla da koo def ngir ngeen di ko jariñoo, wal an'aama xalaqaha lakum, suñu borom nee na jur gi yàlla da leen ko bindal, lakum, yéen a tax mu bind ko, lakum fiha dif'un, der ba mën ngeen koo jël defar ci ay mbàjj wala defar ci ay mbubb yu ngeen di sol, wa manaafi, ak njariñ yu bari mën ngeen ko jële ci ñoom, wa minha taakuloon, ci ngeen di lekk itam, mala yi da ngeen ciy lekk. Loolu yàlla defal nga wëlbatiku ne yow mala moomu di ko jaamuwaat far, te fekk yàlla da koo defoon ngir mu servir la, pour mu liggéeyal la. Moo tax kon bokkaale moom day tegtale xel mu suufe ba fa suufe gën a yem. Taxawaayu ñetteel bi, kon éliminé na ñi doon jaamu nit, éliminé na ñiy jaamu nature bi, mu des nag ñiy jaamu loo xam ne moom ñoo ko defar, defar dara ba noppi di ko jaamu, yett ko ak façon bu mu mën a doon, waaye doomu aadama ko defar ba noppi ñu di ko jaamu. Loolu doon na am. Loolu itam ngir mu wan leen ne du yàlla, moo tax borom bi ne wa laqad aataynaa Ibrahima rusdahu min qablu, joxoon naa Ibrahima am xel, gindi ko bu yàgg, moom ba mu jógee di ndaw rek la gindi ko. Daal di wax baayam, baayam bokkoon na ci ña doon yett xërëm ya di ko jaay, defar ay lu ñuy tudde ay yàlla. Mu ne leen maa haasihi tamaasilu lati antum lahaa aakifuun, waaw statue yi ngeen defar di ca bóof, di ko tàllal seeni loxo, di ko ñaan, lan la? Ñu ne ko ah, ñun kat dañoo fekkoon suñuy baay di ko def. Moo tax gis nga bokkaale li ci gën a bari dañ koy donn, dañ koy donn. Moo tax ñu ne ko wajadna abaana laha abidin, dañu koo fekkoon suñuy baay ñu koy jaamu. Mu ne leen yéen de, yéen ak seen baay yépp da ngeen a sànk, laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubin. Ñu ne ko waa Ibrahima, yow da nga noo andil dëgg wala da ngay fo, da ngay caaxaan, yow mi corrigé suñu yàlla yi? Mu ne bal rabbukum rabbu samawati wal ard, seen boroom mooy boroom asamaan ak suuf mi nga xam ne moo leen bind, wa ana ala zalikum min ashahidin, man de loolu lay seede. Daal ne watallaahi la akidanna asnaamakum, giñ naa ci yàlla danaa fexeel seen xerem yi, dinaa leen fexeel, baada an tuwallu mudbiriina, suñu wanee gannaaw ba dem. Ba nit ña demee ci seen feet ya bàyyi fa xerem yi, mu damm te xerem yépp ba mu des xerem wu mag wa, Mu gàll ko semiñ wa, semiñ wa mu ko doon toje, mu gàll ko. Ba ñëwee ñu ne man faala haasa bi alihatina, waaw suñu xërëm yi kan moo ko def lii? Kooku day tooñkat la, innahu la min azalimin. Am ku ne déggoon nañ ku ñuy wax Ibrahima de, mu di leen tudd, di leen saboté. Kon de boo demee moom, ñu ne kon dem leen jëli ko. Ñu jëli Ibrahima mu ñëw, ñu ne ko waaw, a anta faalta haasa bi alihatina yaa Ibrahim? Yow Ibrahima, suñu xërëm yi yaa ko def nii? Mu ne déet, li xel war a nangu kay, bal faalahu kabirum haasa. Gis nga, mi ngi leen di delloo siwaat ci wàllu xel. Li xel war a wax mooy xërëm bu mag bi nga xam ne moo tiim xërëm yépp, war a garder xërëm yi, te moom toju, kenn toju ko, moom toju ko, da ko bàyyi noonu. Kon li muy tekki moom moo mer dammute xërëm yu ndaw yi. Kon kay moom ngeen war a laaj. Bal faalahu kabirum haasa fasaluhum, laaj leen ko, in kaanu yantiqoon, laaj leen xërëm bu mag wii ba xam lan moo toj xërëm yu ndaw yi. Faraja'u ila anfusihim, seen xel nag daal di dellusiwaat. Summa nukisu ala ru'usihim, ñu sëgg nag, sëgg rus lool, ne ko laqad alimta ma haa'ulaa'i yantiqoon, xam nga ne ñii duñu wax kat, xam nga ne kat xërëm yii mënuñoo wax. Mu ne waaw, kon afa ta'buduuna min duunillaahi maa laa yanfa'ukum shay'an wa laa yadurrukum, comme xam ngeen ne xërëm yi duñu wax, xërëm wu mag bi itam bu ñuy damm xërëm yu ndaw yi mënu ci dara, waaw lu tax ngeen di jaamu loo xam ne mënta jariñ, mënta lor? Uffin lakum, mbas ma leen, wa lima ta'buduuna min duunillah, ak li ngeen di jaamu te du Yàlla, afalaa ta'qiluun, xanaa du ngeen nite, xanaa du ngeen xellu? Gis nga amatuñ benn tontu, luñ ca teg mooy xarriquuhu, lakk leen ko, Ibrahima mi daal lakk leen ko. Gis nga mënatuñoo discuter ak moom. Ngeen dimbali xërëm yi, wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin. Ñu taal taal boo xam ne xam bu koo xam ba kenn mënu koo jege. Ibrahima bi ñu ko ci bëggee sànni sax mbaq lañ jël, lu mel ne laspeer bu mag lañ jël def ko ci, ndax taal ba kenn mënu koo jege ndax yanjaay. Ñu ne wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin, waaye bañ ko cay sànni, suñu borom ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ila Ibrahim. Suñu borom luy xew ci àdduna bi rek ci coobareem lay xewe. Suñu borom ne sawara nekkal ab sedd bu ànd ak jàmm ci Ibrahim. Nekkal ab sedd, yemoon ci sedd dong, ndax sedd it mën naa alak nit, waaye def na ko sedd bu ànd ak jàmm ci Ibrahim. Borom bi ne wa araadu bihi kaydan, dañ ko doon fexeel, waaye fa jaalnaahumul axsarin, def naa leen ñoom ñu perte. Mbokk yi, kon ñetti taxawaay yi bu ñu ko seetee, foo fekk nit ñi bokkaale ak Yàlla, benn nit la ñuy jaamu, wala nature bi la ñuy jaamu, moo xam ndox la. Gis am na ñoo xam ne ba ñoo génn seen kër tuur ndox, defe na ndox mi moo leen di may jàmm, kooku mi ngi jaamu ndox, ndax defe na ndox day maye jàmm, ndox day jàmm la, waaye itam yor naw ay de. Ñee lab ca géej ga de xam nañ ne ndox léppam du jàmm. Jàmm moom Yàlla rek ko yor. Allahumma anta salaam wa minka salaam. Moom rek mooy jàmm, te jàmm tam ci moom rek lay jóge. Kon nii mu leen leerale yii nga xam ne ku jëfandikoo woon sam xel rek ak ni Yàlla bind nit, da nga xam ne nit warta jaamu moroomum nitam. Ndax koo xam ne yéen a bokk lépp, da ngay xiif muy xiif, da ngay mar muy mar, da ngay sonn muy sonn, da ngay nelaw muy nelaw, da ngay lekk muy lekk, da ngay naan muy naan, kooku lu leen wutale? Nga bëgg a jàpp ne moom mën ngaa fab sa mbir yépp wéer ko ko. Su ko defee sax moom muy jëlaat mbiram yooyu mu far la ko wéer yow. Mbiram yooyu mu mënta ñàkk, liñ ne koo ne iyyaka na'bud, mu jiitu la ci wa iyyaka nasta'in. Koo ne yow laay jaamu, mu ne la kon dee ma dimbali, dee ma dimbali, kon yoral ma samay soxla. Foo fekk nit ñi ka ñuy jaamu ñoo ko yoral ay soxlaam. Bu dee nit la, ñoo koy wutal lu muy dunde. Bu dee xërëm la it, ñoo koy defar ak a sàmm ak a aar. Kon borom bi tabaraka wa taala moo ne ñii li leen suufeel mooy seen xel yu gàtt yi, moo tax mu ne fa araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul asfalin. Loolu moo xamal ne kon bokkaale day wàcce doomu aadama ba ca niveau ba gën a suufe. Moom la borom bi ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, waaye summa radadnaahu asfala saafilin. Doomu aadama bindoon naa ko ci bind bi gën a mat, jox kom xel, jox koy nopp, jox koy bët, defal ko lépp, waaye mu ne ko fa ñukk jëfandikoowu ko. Lahum qulubun laa yafqahuuna biha, wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha, wa lahum azaanun laa yasma'uuna biha, ulaika kal an'am bal hum adall, ulaika humul gaafiluun. Moo tax kon borom bi ne ñooñu day Ibrahima lañ doon jéem a fexeel, waaye ñoom far nañ wàcc ba fa gën a suufe. Kon nag mbokk yi, lii nañ ko roy ci Ibrahima. Bu tabaski ñëwatee ba ñu fàttaliku tabaski bég ca lool, nañ xam ne nag Ibrahima li ñu booleeg moom du ren dem xar rek de. Li ñu booleeg moom mooy tawxiid, mooy sori bokkaale. Bu jaree tàggoog say bokk, nga tàggoog say bokk. Ibrahima dafa tàggoo woon ak i bokkam, dafa tàggoo woon ak i bokkam. Inna buraa'u minkum, inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah. Te bokk yi ci baayam la ko tàmbalee, ci baayam la ko tàmbalee. Loolu nag ku ci mënta roy Ibrahima, kon daanaka jëratul ngay tabaski. Kon seqoog Ibrahima dara. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.